Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu weex te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 TV si seen chaîne bi nga xam ni saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci kii di Ameth Ndiaye, moom nag jamono ji mën nañoo wax ne moo jur bës ci internet bi gannaaw ba mu bokkee ci ab course. Moom mi di Ameth Ndiaye yoroon benn mbaam, mbaam mi nag dafa lankoon bañ a dem ca course ba, ba tax na nag moom mi di Ameth Ndiaye nag metti woon ko lool, ba tax na nag mu ko doon naqarloo. Waaye it ba mu jugee ca course ba, moom mi di Ameth Ndiaye, ñu bëri ci Sénégal yi nag ñu ngi koy félicité, waaye it di ko may xaalis. Ba tax na kii di Modou Lo, mu nekk ab mbër moo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal, moom mi nag yëkkati na lu toll ko 100 000 francs ak téléphone XR may ko ki nga xamante ni moo di Ameth Ndiaye, ne daal kii daal ndaw la yoo xamante ni daal dafa nekk koo xamante ni dafa gëm boppam. Ba tax na nag ñu bëri Sénégal yi nag ñu ngi cay def ay vidéo gannaaw ba mu bokkee ci ab course, waaye it mbaam mi lànk bañ a dem. Ba tax nag ñu bëri Sénégal yi daal ñoo ngi koy encouragé ne daal histoire ki nga xamante ni moo di Ameth Ndiaye ñu bëri ci Sénégal yi nag mën nañ cee jànge. Ñu wax ci artiste bu siiw bi di Wally Seck, mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal. Moom mi nag gannaaw ba kii di Mor Talla Fall palaasam bi lakkee fële ca marché Sandaga, mu nekk loo xamante ni nekk na lu metti lool. Ba tax na kii di Wally Seck moom nag wax na ne dana jàppale ki nga xamante ni moo di Mor Talla Fall, ndax kat kii di Mor Talla Fall daal ndaw la joo xamante ni dafa nekk ku jàmbaare, waaye it koo xamante ni ku gëm boppam la. Gannaaw nag ba palaasam bi yëpp lakkee, moom mii di Wally Seck daal li mu wax daal dana def kéemtalaay kàttanam daal ngir dimbale ki nga xamante ni moo di Mor Talla Fall. Waaye it ñu bëri Sénégal yi nag ñoo ngi koy encouragé ne ko daal bul découragé wu, ndax kat lii ab dogal la. Waaye it moom mii di Mor Talla Fall gannaaw ba mu jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñoo di taskatu xibaar yi ni ki démb, moom mi nag la mu xamle daal moo ngi sant Yàlla, ndax kat lii daal ab nattu rek la loo xamante ni daal dafa dal ci kawam. Waaye it moo ngi delloo di sant Yàlla, moom mii di Mor Talla Fall moo ko daal di xamle.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu weex te wóor. Abonnez-vous.